Man ne ci yow te li ko tëgg tasagu ko, nelaw naa ci say loxo, yeewu ci sa xol, love bi ne ci man ne ci yow, te li ko tëgg tasagu ko, nelaw naa ci say loxo, yeewu ci sa xol, ci sa xol. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, man Aïda Samb maa leen di jox rendez-vous, di leen invité le 31 bii biir Five, soirée boo xamante ne black and white la, ñu ñëpp def noir et blanc, ñu jàkkaarloo ñu def soirée bu amul fenn. Rendez-vous bi le 31 la incha allah biir Five, maa ngi leen di xaar. Fenn gis ngeen atmosphère bi fii nii, gars yi ñu ngi ci répétition yi, waaw, gën a dëgëral affaire yi ba mu gën a neex. Waaw, di fàttali ni nag bés bi bés bu rëy la, parce que dama ci am sama ay parrain muy l'international Babacar Xuma bi nga xamante ni nii mu ngi Italie, Amina Niang. Gars yi maa ngi leen di xaar, waaye ñëw leen ñu rëbëje biir Five. Thiané Faye chéri Abou marraine la te dafay ñëw teew si sañ-sañi Birame Gueye ci yow yaay Awa Dia, yow ñoo leen ñu jàkkaarloo.
Yaa ma ko digoon, yaa ma ko digoon, ah.